Jërëjëf, ñu egg mbokk yi ci gëstu tey bi nu jagleel nekkin wi, yëngu yi ci Parti socialiste ci wàllu xalaat ak gis-gis. Malick Noël Seck, xibaar bu mujj xamal ñu ne ci Convergence socialiste dañ ko ajandi ndax kàddu yum yëkkati sàkku dem Ousmane Tanor Dieng jóge ci boppu parti bi, muy wane rek ni yëngooti na ci wàllu xalaat parti boobee ak jamono yi mu ko defee, jamonoy waajalu législative. Ci kanam tuuti ñu dalal suñu naatango Pape Samba Kane ci wàllu njàngat li, laata moom Ibou Diouf.
Dañ ma yabal pour laajte, exiger départ wu Ousmane Tanor Dieng. Dafa mel ni ñoom bëgguñu nangu ni que dañu perte élection yi. Loolu moo tax dañu bëggu langaamu ci victoire wu APR.
Li doon génn bi gën a fës ci biir njabootu Parti socialiste, kaddu yi Malick Noël Seck yëkkati ko rek jëmale ko ci seen njiitu parti. Lii la yëkkatiwaat coow lu bëri ci biir PS. Kaddu yi njiitu Convergence socialiste di ab bànqaas bu féetewoo ci biir Parti socialiste nag neexul ñenn ñi féetewoo ci biir parti bi.
Malick Noël Seck exclure na boppam ci Parti socialiste, génn na ci ndaw Parti socialiste. Su fekkee ne dafa am structure boppam, na dem, na dem moom ak i ñoñam. Mais ñun na xam ne considéré tuñ ko comme un membre du Parti socialiste, encore moins membre jeunesse socialiste yi.
Li Malick Noël Seck wax, ñun ñëpp dañ ko ñaawlu, parce que secrétaire général parti mooy Ousmane Tanor Dieng. Ku attaqué Ousmane Tanor Dieng, dafa mel ni Parti socialiste nga attaqué.
Naka noonu nag ci la ñu taxawal ab commission ngir déglu kii di Malick Noël Seck ci kàddu yi mu yëkkati. Ci commission boobee ñu fekk ci ki nga xamante ne mooy Abdou Khadre Cissokho, Khalifa Ababacar Sall, Aminata Mbengue Ndiaye, Ngirane Ndoye, Doudou Issa Niass, Mar Diouf ak Mame Bounama Sall. Muy ab déglu bu taxul ki nga xamante ne mooy Malick Noël Seck rëccu maanaam kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati. Ci ab fàttali rek, kii di Aïssata Tall Sall wane woon na naxaram gannaaw ba ñu tàbbee ministre ñii di Serigne Mbaye Thiam ak Aminata Mbengue Ndiaye. Naka noonu itam mu am ci biir Parti socialiste ñeen ñu gis ne Khalifa Ababacar Sall li ko gën a yitteel tey rek mooy wuutu ki nga xamante ne mooy Tanor Dieng. Ñuy fàttale nag ki nga xamante ne mooy Malick Noël Seck ku jege lool Barthélémy Dias la. Loolee jur ab taxaw seetlu ndax fippu Malick Noël Seck bi dina soppi dara ci ni parti bi di doxee. Dinañu si xam dara ci fan yi di ñëw.